Yu rafet yi.
Ñun talu ñuy mel noonu. Li ñu tal mooy nañu ànd nekk benn, liggéey suñu réew te bàyyi détail. Réew détail du ko yor.
Jërëjëf.
Focus 2024, Amadou Ba.
Cheikh. Cheikh Mbacké Gadiaga mu ngoog.
Yaa ngi reetaan sax. Xam nga Pa Ousmane. Maa ngi koy nuyoo passage. Xam nga boo demee ba di teqalee Youssou Ndour ak président de la République, Youssou Ndour dénkuñu ko alalu askan wi. Moom moo waxal boppam, kenn waxul de. Macky Sall moo toogal boppam. Mu ne day réguler li ci réseaux sociaux yi. Saay. Ñaata sénégalais la ñuy jàpp pour appel à l'insurrection?
Ñaata sénégalais?
Li Awa Kuti moomu wax, ñooñu dañ ko wax. Kii maa ko gis ci ay vidéo mu naan nañ taal fii, nañ taal fee.
Waaw.
Waaw, léegi doucement rek.
Junjul rek yi mu wax.
Waaw, non, du ma ci yegg.
Ah, Xam naa.
quand même. Mais léegi yow boo mënee yow nga jàpp ñooñu ne ràpp ci kaso bi, ñëw toog ak kii. Mu naan la sa parfum neex na. Loolu mooy tollale sénégalais yi. Maanaam ñii nekk fii ñu leen di tëj, ñoom Bentalib, ñoom Hannibal, ñoom Jami Sané, tous ces gens là yiy wax ay appel à l'insurrection nangam ak nangam.
Bentalib, ouais.
Ñooñu waxuñu fi lu fi kii wax. Yow kay bu dee yow yaa ne force reste à la loi. Que li fi xew yëpp regretté woo ci dara. Waaw, boo jaawee Awa Kuti mii nii loo ko war a def? Bu dee rek yow yaa tëj Bilal Diatta pour que ñu ne force reste à la loi. Waa kii nga xamante ne lu ne xeetu, c'est-à-dire xam nga lan moo neex nag ci mbir mi. Waaw, waa Pastef sax moom naxu leen de. Kii bi mu ne teel la ko gars yëpp zappé ne ko da ngay sóob. Moom ñeneen, ah oui, moom naxul waa Pastef. Kan la nax? Parce que gars yi xamoon nañ ne, c'est-à-dire des choses yoo xam nga Pa Ousmane, le débat public ñoo koy valoriser par des arguments. Ku nekk mën a wax sa xalaat dans le respect. Wax li nga xamante ne moom nga gëm ci sa Sénégal, mais wax li nga xamante ne mën na jëriñ. Moo tax saa yu may commencé ma ne di ñaan Yàlla Doon jëriñu askan wi.
Ñuy wax lu ñuy jëriñ.
Mais lii ban njëriñ la am? Ñamuy wax noonu, ñeneen ñi mu ciy cité saagakat yooyu, ban njëriñ la am? Alors léegi boo ko defee ba pare, yow nga ne da ngay réguler réseaux sociaux yi, que du ñu bàyyi kenn di nangam. Gis nga discours am bu metti bu keroog foofu woon ca Kaffrine. Même pas une semaine nga bëgg a taxaw ak saagakat bi. Moom moo wax ne dinañ réguler les réseaux sociaux, non? Képp ku fiy def appel à l'insurrection nangam, dinañ la daan. Saaga yeeg nangam yi teg ci lu doy waar. Waa nga daje ci kenn mu ne la sa parfum bi daa neex. Soxna si moo ne Macky Sall ku mu woo sa baay nga wuyu. Kon kay nañu déggee ci li soxna soosu wax mooy moom moo ko wool. Nee na waxtaan na ak moom. Demal xool, elle a fait une vidéo pour dire ça. Te démb moo ko doon saaga ay saaga yu ñaaw yoo xamante ne ñii ñu tëj ci prison yi di wax ay acte de terrorisme ak yëfi caaxaan, mu su ñoo wax lu ni mel. Bassirou Diomaye Faye musul xotti war ma ci ñu ñaawee nii ko kii di defee, te ma nga ca prison ba. Pape Abdoulaye Touré, da nga ko mës a dégg mu saaga kenn? Ma nga ca prison bi.
Oui, démb am na ñu ci tuddoon.
Dem na di inscrire sax, dem na di inscrire sax École am naan duñ ko jël.
news la woon. Karim Karim Xrum Xax ak Cheikh Oumar Diagne.
Ñu ngi ci prison bi ba tey.
Ñu doon annoncé démb nii bàyyi nañu.
Waaw, léegi yow boo mënee saafonte ak kii ne yow yaay le père de la nation, te loolu la Gadiaga wax. Que moom ñëpp la kii. Waaw, léegi xanaa bu mënee toog ak kii, xanaa war a mën a bàyyi Cheikh Oumar Diagne. Cheikh Oumar de lépp lu muy wax njëriñu askan wi la moom.
Alors balaa maa ubbi 15 minutes ensemble, sama gars yi, ah, ma bëggoon ñi nga xam te ne am nañu ay laaj pour Pape Moussa ci liñ jot a waxtaane fii, su ko defee mën nañ cee ñëw.
Waa PUR seen yaram tàng na de. Waa PUR.
Waaw.
Aliou Mamadou Dia.
Waaw, man nag bëggoon naa ñëw.
Foog naa ñoom ñoo laal 66 bi daa mel ni ah. C'est tay seen yaram tàng na.
99, waaw.
Non, mais ils ont un bon candidat nag. Un excellent profil. Waaw, oui, le candidat du PUR là.
Dinañ ci ñëw parce
Def leen ci jàngat. Non, dina baax bu ñu yeggee, bu ñu arrêté la liste des candidats.
Constitutionnel arrêté loolu moom, nit ñi war nañ ko mën a xam, dinañ ñëw ak ñoom ci profil ci
candidat y compris Sonko, y compris Ousmane Sonko. Ah waaw, man de jàpp naa ne turam da ciy bokk.
Mu ngoog.
Ay bis boobu laa xam naa ne moom, ah, gars yi dañuy xëm rek. Li conseil constitutionnel di cité liste candidat yi ba boole ci Ousmane Sonko.
D'accord. Alors laaj yi ngeen am, bëgg naa ngeen ñëw, mais laata boobu ca Walf. Xam nga tey Sidi Lamine Niass nga xamante ni kenn la ci kàngam yi ñu ràññee ci presse ak ya ca aju. Ñu am taxawaay bu am solo tey doon ko fàttalikuwaat. Du ñàkk xëy nga am ci ñaari baat.
Ah, Sidi Lamine. Rahimullah, C'est le premier anti-système. Bokk na ci ñi nga xamante ne ñun dañoo jox courage. Bi ñuy jóg di gis ñuy arrêté Imam Ndaw, bokk na ci kilifa yi nga xamante ne demoon nañ seeti leen pour laaj leen seen xalaat, li ñu xam ci cas boobu noonu. Bokk na ci ñi ñu jox fit, bokk na ci ñi ñu tàggat. Bi may def première année à la faculté de droit, dañoo amoon matière bu tudd système politique sénégalais. Matière bi jànguma ko woon, jànguma, xaw ma lu muy wax. Te moom moo doon dernière matière. Xam nga dernière matière yi dafay fekk nga jeexal takk sonn. Di war ko def lundi, ma xëy dimanche yeewu ay 14 heures rek yem ci sortie moom ak Aïssatou Diop Fall. May seetaan émission bi, seetaan ko ba mu jeex. Ma tëddaat nelaw, ngoon gi ma fubali, xëy suba dem ci examen ba am 19 sur 20. Maanaam bañ may toog di bind réponse yi, dafa mel ni Sidi Lamine moo nekkaat ci sama xel di ma dee may bind, te boobu fekk na émission bi def na ko ci dimanche bi. Pour dire à quel point il maîtrise le système politique sénégalais et que prise de position, surtout quand il s'agit de la question palestinienne.
Ouais, quand même.
Ba ci aj Makka, ndeysaan, Arafat, Sidi Lamine, yàlla na xippee àjjana. Bokk na ci ñi nga xamante ne la presse sénégalaise, tu as vu l'expression, titre bi.
Ouais,
Apocalypse salvatrice.
Salvatrice.
Apocalypse mooy adduna bu tukki, mais quelque chose de salvatrice mooy lu positif la. Xoolal contraste bi, daf lay firndeel rek ne la yoonu bànneex boo gis, yan ba day diis.
Day diis tegi.
Parce que apocalypse lu doy waar la. Mais une apocalypse salvatrice. Donc dina metti yenn saay. Dina jafe, mais dina baax.
Dina baax.
Te foog naa ne héritage bi ñu gën a am, te moo tax bu ñu coupé signal bi may mel ni ku loolu muy Walfadjri, héritage yu Sénégal la. Cheikh Niass héritier biologique Sidi Lamine la, mais on se réclame de l'héritage spirituel de Sidi Lamine.
de Sidi, ouais.
Nee naa la, c'est le premier anti-système. Nit ku dëggoo ngi noonu. Yàlla na xippee aljana.
Amiin yaa rabbi.
En tout cas, il ne cesse d'être université. Te lii nii nag, lii mooy la marque d'un grand homme. Da ngay dem ba génnoo ci à titre posthume, ngay continuer di jëriñ sa askan, di jàngal sa askan.
Ñu lay soog a C'est important. En tout cas,
Donc tamit wax na ak yéen presse bi.
Oui.
Ah oui.
Bien sûr.
Xam leen ne benn patron kese ngeen am, muy le peuple sénégalais.
Muy le peuple sénégalais.
Képp nag. Jërëjëf Niass.
Jërëjëf, merci beaucoup Pape Moussa. Alors Habib Seck, ah, ñu dugg ci 15 minutes ensemble yi. Mu ngi ne Pape Moussa, conseil constitutionnel fiable na, genre est-ce que mën nañ leen manipuler? Est-ce que président mën na leen changer comme ni mu def Sénat?
Bon, ki nekk le président du conseil constitutionnel moom retraité na depuis 2013 xaw ma. Mamadou Badio Camara. Moom ba muy nekk cour suprême sax, dañ ko prolongé woon. Jóge na cour suprême ba ma nga conseil constitutionnel, et am na yeneen membre yu mu nommé wul moom.
Waaye mooy deux.
Voilà.
Yoo xam te ne président assemblée nationale.
Am na ci Am na ci ñoo xamante ne duñ ay magistrat ci biir conseil bi. Le vice-président n'est pas un magistrat, c'est un professeur d'université. Donc ñooñu ku nekk xam na leen ci seen liberté.
Oui, mais logiciel bi nga xam te ne également ñuy wax ni flou total la par rapport ak
Non, pour man logiciel bi ñoom maîtriser wuñu ko. Attends, Badio Camara, qu'est-ce qu'il sait en matière informatique? Badio n'est pas informaticien, il est magistrat, droit la jàng. Ñun xamuñ dara ci ay informatique.
Justement, naka naka la vérification bi di amee?
Logiciel bi Man pour man loolu dara gënu koo doon escroquerie politique.
Kenn mënuñoo wax.
Kenn mënu la ko wax.
Maanaam yow boo duggee.
Kenn mënu la wax.
Da ngay xaar ñu lijjanti.
Képp.
Soog la.
Boo duggee bañ jël sa clé, ne ko sarax ci machine ba, nga génne say parrainage gi nii, ñu ne la d'accord, rocci clé bi, dugalal la ko ci benn enveloppe agrafé, jox la benn feuille, yow feuille ba ngay dem. Loolu génn ci machine ba, ku la ne génnul ci beneen machine Israël, loo ci xam? Boo dellu si waatee bés ba ñu ñëwaat génne, gis nga li ñu la agrafé la ngi nii de, nga ne waaw, ñu génne clé bi yóbbu, demaat branché tërër, am nga 1000 doublons, am nga 1000 rejets pour autre motif, am nga 2000 rejets pour erreur matérielle. Foo koy vérifier? Foo koy jaare? Fan?
Te nii lañ ko nar a vérifier, procédé bii lay doon tamit.
Impérativement. C'est dina am tirage au sort.
Alors, Baba Ndiaye nee na Pape Moussa, un ami depuis lycée Van.
Ah, kooku lycée Lamine Gueye.
ku la xam la. Waaw.
Waaw.
Mu ne question.
Lycée Van Vollenhoven.
Mu ngoog.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Di ziar sama gars yi nekkoon foofu yëpp.
Voilà. Bamba Ndiaye.
Bamba Ndiaye.
Bamba Ndiaye xam naa ko.
Ah,
waaye je connais yooyu te saa neex lañ ko doon woowee jamono jooju.
Nee na
Saa neex.
Nee na Oui, laaj bi mooy: et si Pros décidait de se constituer prisonnier, fait nouveau.
Bamba maa ngi koy ziar.